Ngeen jëf mbokku internet yu Buur Géwél TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di am mbégte. Kenn ku nekk fa nga nekk, ña ngi la fay fekk, jox la loxo, siyaare la bu baax, di wax ne dellusiwaat nañ tey nag. Ni ngeen ko xamee, benn fanub safar bi ba mu teroo ba léegi, ñi ngi jug di dem ngir bëgg dégtal leen ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi, di ay boroomi xam-xam yu mag, seen xam-xam màcc lool ci yoon yi, macha Allah, ak ci mbindum sëriñ bi, ngir ñu xamal leen weeru safar wi li ko taxoon a jug ak sëriñ bi lan moo taxoon mu digle màggal gi. Bokk na ci tey nag boroom xam-xam yooyu ñu dalal ci kenn, muy sëriñ Amidoune Diop bu Touba TV. Ñépp xam ko ci xam-xamam bu rafet ak laabiiram ak mbaaxam, ni muy yaatalee liggéey bi. Buñ ko mënee wax muy suñu confrère ci liggéey bi, waaye lin bokk moo ëpp loolu, muy sëriñ bi. Tax tey ñu ñëw fii ci Touba TV seet si ko, bëgg a amalal ak moom waxtaan ci màggal gi ñu dëgmal. Xam ngeen ne tey mooy ñeenteel bi fan ci weeru safar wi. Ñu bëgg a waxtaan ak moom màggal gi, lan moo taxoon sëriñ bi digle ko ak luy sababu màggal gi. Xam naa dinañ ci xuus ci biir, waaye bala ñuy sori dañ koy jox mu nuyoo ak mbokki internet yi ñuy seetaan, ñu dégtal leen nuyoom. Bu ko defee ñu ñëw ci waxtaani mbokk yi. Sëriñ Amidoune, ñi ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Modou, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan ci Bour Gueweul TV, di am mbégte bu baax a baax ci fekk si leen ngir fas yéene séq ak yéen waxtaan ci sababu màggal gi ak li nga xam ne mooy liggéeyu sëriñ bi.
Jërëjëf mbokk yi, noonu ngeen ko xamee, laaj bu njëkk bi ñuy amal sëriñ Amidoune mooy lan moo waraloon sëriñ bi digle màggaluk Tuuba, ne bu bis bi egseetee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nga sant le ma ci sun borom. D'abord, lan moo waral loolu?
Jërëjëf. Xanaa rek la sëñ Moussa Ka waxoon ca Jasaawu Sakkoor nii, contrat bi nga xam ne ni moom la séq ak sun borom tabaaraka wa taala, war ko jaarale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, weer wi dafa tombeek muy safar. Bu doon rabiul awal ñu wax ko, bu doon sil yàqda wala rajab wala saabaan wala sul xijja ñu wax ko, waaye safar la tombeel. Safar di woon weer woo xam ne mag ñi bu ñu daan tànn mbir sax dañ ko fi daan bàyyi, xam day mel dañ koo ayibaloon.
Weeru safar.
Waaw, moom mu suñ borom dogal liggéeyam tàmbale ci biir weeru safar. Kon loolu rek doy na ay jafe-jafe. Day mel ni ci loolu la doore ab liggéeyam. Bis bi nga xam ne nii moom la ci tànn muy 18 fan ya, mooy bis bi mu génnee Mbàkke Baari Jolof wala jëm ci liggéey bi ca Gabon. Muy bisub gaawu ni mu ko waxee. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Waaye yow ma sabti googu moom lañ jàpp muy 18 safar. Weer wi kon safar la, wax naa ko. 18 fan yaa juróom-ñett mooy départ am pour l'exil au Gabon. Mu nekk weer woo xam ne nii ak bis boo xam ne sabab bi mooy ay coono yu mu jënde cant suñu borom. Mooy moom da ngay xool saa su nekkee ci ay jafe-jafe, ay nattu, la muy xalaat mooy sant suñu borom. Wax na ko ne dafi wa jalbi xidmatul haadil amin maal amini wal amini laa amin. Wax na ko ca xasid ak asiru liman kaane li bil juudi wa huwa sakuru. Kon dafay mel ni saa su nekkee ci ay gàllankoor rek, la muy xalaat mooy sant Yàlla. Ndax moo bindoon ne danaa bind ne dama bind ne damay sant waaye duma jàmbat. Katabtu wa inni shakirun waaye lastu zastika. Cant googu ak nof coono yooyu nga xam ne ni am na ko ci liggéey boobu moo waral bi mu dellusee mu ne coono yii ak jaar-jaar yii ak fitna yii ñu ma teg ak tuuma yeeg yëpp, wecceeku naa ko ak cant. Kon képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, kaay leen nu ngeen sant le ma Yàlla. Kon lay dëggal loolu mooy maanaam waan akoona shafian li xaw mi. Maanaam bi mu ñëwee wax na ko fële ci échange rujoxi ilaa xaw mi ak irham jami al wara. Kon da ngay xam ne lii moo ko taxoon a jóg. Waxaat na ko itam ci fittayni aw fi diini wal ajanib wasrif xasaaba naari an jumlati man bi yataallaqu min abnai zaman wa jumlatil ixwaani min axaarib fi tiini aw fi diini wal ajanib. Fi tiini nag képp kuñ bind ci ban ak ndox ci nga bokk. Kon amul jullit bi amul. Kon moom li nekkoon mooy yërmandey jaam ñëpp. Moo waral mu ne kaay leen sant la ma Yàlla. Kon sabab bi mooy 18 fan la fi jógee dem liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam.
Di wër suñu borom ngir am lu mu doon sàkku. Beneen bi ci topp mooy weer wi, weeru safar la dàkk la ko suñu borom dàkkal mu dem ci. Bi mu dellusee ci coono yooyu yëpp mu ne kaay leen sant le ma Yàlla. Loolu mooy sababu màggal gi.
Jërëjëf sëñ Amidou, ni ñu ko waxee rek loolu leer na. Mu mel ni beneen tawféex biñ ci amaat ñun jullit ñi laay wax, du ma ne ñun taalibe yi. Suñ boroom waxoon na ne li ëpp ci sama jaam ñi duñu sant. Sëriñ bi ñëw indilaat ñu tawféexu kaay leen sant la ma Yàlla. Mu mel ni kon loolu beneen bénéfice la ci jullit.
Waaw, beneen bi ni parce que alxuraan li wax walaakinna aksara naasi laa yashkuruun laa ya'maluun laa ya'maluun laa yaqiluun. Yooyu yëpp Yàlla day defal nit dara, nit fàtte. Parce que alxuraan daf nu koy wax xuliqal insaanu haluu'an idaa massahu sharru jazu'an waaye wa izaa massahul xayru manu'an. Loolu doomu aadama moo ni bindoo. Moom nag naka jekk dafa wax ni wecc naa sama jàmbat njeng màng ko jëmee ko ci ak cant. Kon moom cant lay def te terewul nag wax nañu ne li ma am bu leen jàpp ne ci noflaay laa ko amee. Ci ay métit laa ko amee. Na baxtukum maan xalaa kaddin ba daa lii xabla an araari dan mu abida. Laataa may jot ngërëm lii daj naa lu ne. Waaye la mu waxoon fële ne yaa rabbi in ataytanii fa sukru wa in manata faridan wa sabru. Soo ma may su ma la ñaanee nga may ma ma sant, su ma la ñaanee nga gàntal ma muñ, xam ne beneen a ngi ñëw. Kon da fay jàngalaat nit ñi ne Yàlla moo sàkku ci doomu aadama yi bu leen jëfalee dara ñu taxaw sant ko. Ndax dañuy wax ne ki def wër ta wax, kiñ defal moo war a wax. Te moom dañ ko defal. Moom liñ ko defal mooy daa am lu mu doon sàkku, Yàlla may ko ci ay privilège, defal ko ci ba defal ko ci loo xam ne ni kawe na njortam. Dégg nga mu ne wa bimtidaaxika arju hahuna wa gadan fawzan wa ribhan wa ridwanan yuxarribu ni. Waxaat na itam yëkkati loo xam ne Yàlla may na ma magasin yi nit ñi doon rang, man caabi ja la ma jox bu ma soxlaa tibb. Xazaa'inu rabbi futihat lii wa fahat. Kon cant foofu sëriñ bi dañ ci amaat beneen ndolleen mooy Yàlla bëgg na jaam bu ko defalee dara, jaam bi taxaw ni suñu borom alhamdulilahi rabbil alamin.
Mu mel ni ci tukki bi ak nattu yi mat naa leeral, yéen boroom xam-xam yi ngeen leeral ko taalibe yi, ndax buñ koy nettali jafe-jafe yi muy jànkoonteel ak tartar yi, sama classe gi dañ naan ëskay rek jàll. Mu mel ni doonu toon lu metti, te damay wax ne Yàlla teg ko ko ba pare woyafal ko ko, amu ci mitit, amul sens. Li doon dëgg-dëgg kii bi mooy tartar yi mu jànkoonteel, murid yi xam ko, xam ne su nooflaay bi ay coonaam la ko jënde.
Waaw, coono yi dama koy wax barki dem rek, maa ngi ko wax ci télé bi, juróoma ci gën a marqué. Taxawal ab dëkk ngir fas yéene taxawal daara ngir xettali nit ñi, ñu fexe ba ruuxale ak tubaab bi tas sa tabax boobu. Mu ne xusuuree xalat wal ahlu an ni tafarraqat. Jënd yaag lépp, daara yaag lépp lañ wasaare. Bant boo am mu dem. Muy door a gis Cheikh Moustapha ak Cheikh Fallilou. Tàggoog ñoom ci tàggoo doo yaram. Loolu bis la boo xam ne ni nattu la. Bi mu ñëwee itam Mbàkke Bari Jolof, ñi ko wër ñëpp di ay noon yoo xam ne nii jekk ko lañ bëgg ba def ci jëfandikoo seen coobare ci moom, daw na yaram. Bi mu ñëwee bureau Ndar, ñi ko war a àtte ñëpp kenn ku nekk bind nga sa rapport, def nañ seeni ennemi fas ko yéeni exilé, daw na yaram. Biñ ko indee Ndakaaru, néeg boobu ñu ko dugaloon, boole kook ay xat-xat ak yi mboolem yi xeet yi gaañe, daw na yaram tam yor nekkoon ci weeru koor. Bi muy jóge Ndar di dem Ndakaaru, train bi ñu ko dugal, wagon bi ci la dugg, amul fu mu toog, dafa taxaw, daw na yaram. Bi mu duggee itam ci gaalug looce gi war a jëm ci bato bi ngir war a dem Gabon, Saalum Saalum bi ne ko yaay Ahmadou Bamba mi war a yóbbu Gabon, muy door a xam fa mu jëm, daw na yaram. Bi mu demee itam ñu yóbbu ko Lambarna, mu def fa 5 at yoo xam ne ni génnul Lambarna, mu nekk foofu amul kenn ku ko taxaw mbaa ku ko jàppale, loolu tamit daw na yaram. Kon yooyu yëpp boo ko xoolee da ngay xam ne yi ci baree baree bare yu marquant, da nga naan 7 ans yëpp ci ak wéetaay ci wàllu insaniya ci la ko dund.
Jërëjëf mbokku internet yi, loolu leer na. Wax dëgg Yàlla ni ma leen ko présenté woon, xam naa waxtaan wi confirmé ne ko, muy borom xam-xam bu mag di ko laabiir ci xam-xamam. Ginnaaw bi ñu xamee fii sababu màggal gi ak li ko waral, ñu dikk ci nag sëriñ bi wax na ne moom moo njëkk a defal boppam màggal gi, santaane ko. Nan la sëriñ bi diglee woon ñu santale ko Yàlla ci bis bi bu ñëwee?
Ni mu ko dikkalee woon, ni mu ko diglee woon ci nettalikat yu baree bari ci taarix. Ñii ne nañ sëñ Malaay Buso, ñii tudd nañ sëñ Balla Fally Dieng. Waaye li wér mooy bëy dafa bari ay raas. Soxna si nga xam ne moo jëloon bëy wa jox ko, joxe ko àddiya, mu ne nañ wecceeku bëy wi ndax pël yi daañ ko soxla, ñu wecceeku ko am xaaf.
Te ñu berndeel ko, génn ci sarax li ci des, ñu togg ko ay ñam. Daldi bis bii bu ñëwatee, na ngeen koy màggal, képp koo xam ne sa mbég sa mbéga. Jox ndigal li sëñ Balla Faali Jang, jox ko itam sëñ Moulay Bousso. Sëñ Balla Faali Jang, bi sëñ Fàllu ñëwee toogee ci xilaafa gi, dafa ñëw seet si ko, ñuy waxtaan. Mu xamal ko ne ko man kat sëriñ bi daf ma digaloon ne waxtu buñ tollee, buñ ci tolloo, am naa lu ma la war a wax. Ndax dafa digle woon ne koo xam ne sama mbég sa mbég la. Comme moom am mbégam la nag, na nga ko wooteel màggal gi ci dëkk bi. Ci la sëñ Fall daal ne ko loolu rek la bëgg waay. Daal di commencé taxawal li nga xam ne mooy màggal gi Touba. Kon sëriñ bi sëñ Fallu moo ko indi Touba màggal gi. Waaye moom ni mu ko daan diglee njaare mooy ku ne fa nga ne, na nga ko fay def di togg ay bernde. Kenn mësul gis nag ñu bari dañu naan sant Yàlla ci kurus, sant Yàlla ci wéetaay, ci tawhiid, ci lim la defal. Moom daf ne nañ sant Yàlla ci bernde. Bernde ak jaamu Yàlla. Kon màggal gi li ci jiitu mooy bernde, jaamu Yàlla ñëw. Moom nag lépp lu mës a def jaamu Yàlla la ciy jiital, waaye bernde reggal benn nit ku xiif, li ci nekk ci tuyaaba kenn mënu koo xam ci nu mu toll. Kon dafa boole ñaar yooyu, tuyaaba yëpp mu xëppaat na ko. Ñu moom ko bi mu ko wootee nag dafa wax ne man it ni may sant Yàlla bokkul ak ni ngeen di sant Yàlla, ndax boobu mag ñi daan nañ ko defee kii comme ni mu ko déglee li ginaar ba ci gëléem. Waaye moom daf ne sama yéene mooy ma taxaw juróom-ñaari suuf sant fa Yàlla ba suuf soosee xam ne sant naa Yàlla. Ma yéeg asamaan taxaw fa juróom-ñaari asamaan ba asamaan su nekk seede ne sant naa Yàlla. Nawaytu sukrallaahi mil al ardi maa sama xayra shakurin yurdi. Kon loolu mooy taarixu màggal gi. Cheikh Ahmadul Fadal mu baax ma nga doon ma doon wax naan man damaa def ko ngottul. Damaa bëgg lu yaatu, bëgg ñëpp xaj, ndax sëñ bi ñëpp xaj nañ ci. Moo ko wooteel Tuubaa.
Mu mel ni kon li maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax dabe ndab, confirmation bi mi ngi mooy màggal gi.
Mooy màggal gi, waaw. Mooy teraanga. Sëñ Saliou daan wax ne màggal gi dara jiituwu ci teraanga. Waaw, sëñ Saliou daan wax loolu naan borom di sa law bernde yi dara bàyyiwu ko ci woon ginnaaw. Ba tax na moom sax exemple la ci woon. Cheikh Saliou Mbacké ci wàllum bernde. Ba ci gan ñi nga xam dañ daan jóge ci yeneen këri diine yi di fa ñëw. Ku ci ñibbi daañu ubbi sa oto defal la ci bernde loo xam ne soo demee sa kër, da ngay xam ne màggal gi bernde la ak teraanga.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xam naa dañ koo fekk sax mu war a def émission en direct nii, vraiment mu jox ñu cër bi, cërale nu ko, moo tax duñ ko téyel yàgg, dañ koy bàyyi rek gan kàddu gu mujj lay soññee mbokki taalibe yi, ñu tàggatoo ak moom, yéwénal ko mu dem ci liggéey bi ndax dafa war a def émission en direct nii.
Ma xanaa di la jéggulu ndax yàgg nga fi loolu wax dëgg Yàlla, waaye xat-xat yi rek ñu ngi koy tuub bu baax. Di wax rek ñu sof ci ndigalu sëñ Muntaxa li mooy fexe ba lim dig la ñu ne ci. Mooy buñ xool ne état moo ñu digal wala ma Sàmba wala ma Demba, sëriñ bi moo joxe ndigal. Waaw, ndigal la sëñ Muntaxa moo ko joxe, du kenn ku nitu ordinaire ku ko joxe. Sëñ Muntaxa moo ne def leen lii. Même bu doon woon lu ñu arrangé nañ ko def. Mooy lan? Mooy respecté leen barrières yi. Wut leen ay masque, na murid yi def boole ci seen addiya ay masque. Même buñ ko yittewul nañ ko def ndax ndigal la. Ndax ndigal kat caabi la, li Maam Cheikh Ibra Fall xam bu ëppee du ubbi, waaye bu manqué du tëj. Kon li ëpp solo mooy defe ko ni ko sëñ Muntaxa diglee, respecté barrières yi, moytu bu baax a baax, ak itam sàmmonte ak àq ak yelleef. Ni ngay wéete jàpp ne sëñ Tuubaa ngeeg yow, wéeteel noonu jàpp ne ndigal li bul xool rek ne boo wéetee waroo ko def, boo wéetili ko. Loolu daal buñ ko defee, defe ko ci dal ak sunna ni ko sëñ bëggee, mu bañ a rax daray folklore, ñu jàng alxuraan, jàng xasida, def ay bernde ba pare nag fas yéene nag ñaan Yàlla suñu borom mu jëlee fi mbas mi. Loolu daal suñ ko defee yàpp naa ne danañ daje
Li gën a yéeme sax mu dem ba àgg ci bu dul dara ngeen xool ci man.
Ngeen xool ci man, waaw, xool leen ci man rek, waaw. Waaw, xool leen ci man mooy loolu nag responsabilité la. Ku tegul ci yoon ñem mu tox loolu. Xool leen ci man, bala nga ko wax bu ne da nga wéet xoolaat sa bopp. Boo ko waxee rek xamal ne egg nga ba sa strict, ndax ñi ko ñemee wax bariwut. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, yaakaar naa ne di ngeen bëgg, di ngeen kontaan ki ñu leen indil tey, ni ñu leen ko waxee woon, di borom xam-xam bu mag, di ko laabiir, nekk fii ci Touba TV di fi defal liggéey bu am solo. Émission yi muy def mu am solo lool, ñu naw ko ci xam-xamam, ndax bu invité nit question yi mu koy posé ak ni muy doxalee, loolu seetlu nañ ko ci moom. Yàlla na Yàlla mottali xam-xam bi, guddal fan, wéral cër yi, bàyyi la fi ba ci kanam li nga yéenee liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi kàttanal la. Kon mbokk yi, foofu lañ leen di tàggoo, dinañ leen seetalaat keneen indil leen ko nii leen koy jàppoo ci weeru safar wi ba baa ñuy màggali Tuuba. Waagaan ngeen àndaloon ci caméra bi, seen mbokk seen xarit Mbaye Diop ngeen jàkkaarloo. Jërë ngeen jëf.